Asalaamaaleykum mbokki auditeurs et auditrices ñiy safoo rajo Tivaouane TV Argentine di ko déglu saa su nekk. Ñu ngi leen di nuyoo nuyoo bu gën di tedd ci nuyoo yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci ngoonu mardi bi, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaan yal na Yàlla yàggal seeni taxawaay, Yàlla sàmm leen te Yàlla aar leen. Di ñaanal way dawlu yi, yal na Yàlla xare leen àjjana te Yàlla yaatal seeni bàmmeel. Di ñaanal way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen activité, incha Allah. Di ñaan Yàlla tawat gi nga xam ne moom moo nekk ci àddina bi, dellu ci corona, dellu ci COVID 19. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, yal na ko suñu borom gaaw jëlee ko fi, incha Allah. Xam naa rek di ñëwaat ak yéen ci suñu beneen émission, mu dellu si Jeeg ci biir këram. Ñu ñëwaat ci beneen thème. Wax dëgg Yàlla, chaque mardi rek ñu koy amal ci rajo Tivaouane TV Argentine. Tey nag mardi bi dañu am invité, ñu am benn invité ba nga xam ne mu ngi tudd Soxna Astou Ndiongue. Ñu koy wax dalal ak dalal bu baax, di la wax tafa dal, ñu bàyyi ko mu nuyu rek mbokku xarit yi ak soppe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala, moom mi ñu may tal ak fekkee, julli ci yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziar mbokk yëpp rek, di baalu ñëpp ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm biir ak biti, defal ñu tawfeex, sutura, tey si Ahnadia. Di nuyu suñu kilifa aada yi ak kilifa diine ñëpp rek, di ñaanal ñëpp wér ci feebar bi nga xam ne moo lëmbee jamono, macha Allah. Di kontaan lool nag nekk suñ nekk invité Ami Diouf fii ci Tivaouane TV Argentine, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waa, ginnaaw ba ñu nuyee Soxna Astou, dalal ko, di ko wax dalal ak jàmm, macha Allah. Ñu doon waxtaan ak Soxna Astou rek, Jeeg ci biir këram tey seet si woon Soxna Astou, ñu fas yéene nekk waxtaan ak moom. Jeeg ci biir këram nag, boo gisee boobu ba léegi mu ngi waxtaan ci waañ, nga xam ne waañ daf ko soxal lool, ndax bien-être doomu aadama dafa war a soxal jeeg. Tey nag ñu présenté leen benn thème ba nga benn plat ba nga xam ne dafa tudd neem. Waa, plat neem nag, ku ko dégg dina xam ne ñenn ñi xam nañ neem, waaye pour ñu xam niñ koy defaree yombul. Te bu ñuy wax jeeg dëgg nag, mooy foo ko làmb rek ci plat war na ko mën a motale. Waa Soxna Astou, tey booy defar neem, dañu bëggoon xam lan ngay soxla pour defar neem. Est-ce que aajowu na nga yor xaalis bu bari pour defar neem, wala à peu près ñaata nga mën a yor pour defar neem?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyoo waat ak di jaajëfalaat suñu yaa Seyda Ami Diouf ci invitation bi nga xamante ni moom la ñu invité tey ci émission muy Jeeg ci biir këram, macha Allah. Mu nekk lu am solo, ñu lay encouragé, di la ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex biir ak biti, incha Allahu rabbi. Di wax mbokk yépp nag ñu soutenir Ami bu baax a baax baax, ñu abonné ci émission bi, ñu koy partagé aussi, di ko aimé, di seetaan tamit vidéo yi, def ci am solo. Waaw, xam naa nag pour revenir juste rek à ta question Ami, di kontaan loolu comme ni nga ko waxee rek, mais jeeg moom bu ñu nee jeeg ci këram rek war na mënee boor bu ne. Waaw, parce que tamit nag bu ñu nee jigéen, balaa ñuy wax dara dañu naan ndax mën na waañ. Waaw, parce que loolu mooy atu jigéen, mu mën waañ, macha Allah, ba nga xam ne foo ko woo ci togg rek mu feelu la, def ci am solo. Waaw, ñu kontaan lool nag vraiment, di wax rek ne comme li ñu laaj mu jëm ci wàllu neem, mu nekk plat bu simple, plat boo xamante ne nii laajul dépense bu bari, comme ni nga ko waxee, laajul dépense bu bari. C'est juste rek nit ki moom, yow yaay xool sa poche ni mu toll rek, nga def recette bi nga bëgg a réaliser, parce que fii dara cheratu fi léegi, macha Allah. Xam naa rek ñu ñëw ci plat bi ak accompagnement yi, incha Allah. Waaw, xam naa rek pour ñëw ci plat bi nga wax day nañ la ko présenté, mu jëm ci wàllu nem, comme ni nga ko waxee, na ñu bari xam nañ ko, ñu bari bëgg nañ ko, waaye am na ñoo xamante ni nag mënuñu togg bi, préparation bi mooy nekk problème ci ñoom. Mais léegi dama naan ak 21e siècle bi ak technologie yu bees yi, loo bëgg mën rek di nga ko mën, macha Allah. Daf lay laaj taxawaay ak yitte rek, mu ngi noonu. Xam naa nag tey nag moom dañ leen indil rek neem au poulet. Waaw, neem au poulet lañ leen bëgg a présenter, parce que lu ci bari, la plupart lu ñuy dégg ak lu ñuy gis yépp.
Nem à la viande hachée la ñu bari di def, mais tey nag moom ñu jéem ko changer rek, def nem au poulet, parce que fii moom lépp mën na nekk. Neemu crevette sax am na, waaw, mais tey nag dañ leen indil nem au poulet, incha Allah. Xam naa rek nem au poulet moom, di nga soxla champignon, di nga soxla vermicelle chinois, di nga soxla carotte, di nga soxla galette de riz, di nga soxla blanc de poulet, di nga soxla tamit germe de soja. Yooyu moom soo demee ci grande surface yi rek di nga ko am, parce que mënuñu ko am nii ci marché yi, mais boo demee ci supermarché yi, soo leen ko laajee rek dinañ la ko won. Di nga soxla soble, di nga soxla sauce de soja, di nga soxla tamit farine. Bu ñu la waxee farine nag, dinañ ne farine lan lañ koy doyee ci galette, mais après ci préparation bi rek dinañ xam lan ak lan lañ koy doyee, incha Allahu rabbi.
Waaw, macha Allah, soxna Astou. Ah, comme li nga wax rek, dañu toll fa nga xam ne ak technologie, lépp loo bëgg a togg rek, boo duggee ci réseaux sociaux yi nga mën ko. Waaye nag da nga jaar fu am solo, li ñuy naan jeeg dëgg dafay bëri pax. Ah, boo doon dégg neem, à chaque fois viande hachée rek ngay dégg. Tey nga wax ñu neem au poulet. Ah, soxna Astou, kon nag wax ñu neem au poulet, wax nga ñu li ngay soxla lépp pour nga préparer ko. Nan nga koy préparer? Waa, pour nga préparer ko, nan nga koy préparer? Waaw, yow daal la ñuy déglu, parce que wax dëgg Yàlla innové nga ko daal, macha Allah.
Asalaamaaleykum, ñu nuyoo waat ak waa Ami, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, jigéen moom day bari pax, day bari feem. Waaw, te jigéen nag daa war nag plat bu nekk nag war na ko war na sob sob bu toll ni plat buñ ko wax mu togg ko rek, mu présenté ko, mu togg ko, parce que léegi togg difficile. Comme niñ koy waxee, nañuy varier lekk yi. Xëy na nag ñun ay Sénégalais lañ, dañu bëgg ceeb, waaye nag nañ koy varier parfois, daf ci am solo. Te bu ñuy toggee, ñu koy toggee xol, macha Allah. Mu ngi noonu. Xam naa rek juste pour ñëw ci préparation nem bi, comme niñ ko waxee. Waaw, xam nga bi ñu waxee li nga xamante ni moom la ñuy soxla avant nag lépp, di nga jël sa champignon, nga def ko ci ndox lu mat une heure de temps. Waaw, parce que champignon dafa wow te dafa am yu dëgër yoo xamante ne ni il faut nga dindi ko. Waaw, jël sa vermicelle chinois bi tamit, trempé ci ndox. Waaw, parce que bu njëkk bi sax da nga doon xool ni dañ ko doon def ci ndox bu cedd ak yooyu, mais léegi sax du ko jar, parce que boo ko defee ci eau bu cedd bi, da ngay gis ne dafa dem ba dafay mel ni ku ñor ba rappajoo. Léegi ndox bu sedd bi, boo ko ci defee rek une heure de temps, soo paree nga dindi ko ba mu set, dindi ndox bi ba mu set wecc nag. Waaw, teg ko nele. Waaw, jël nag sa viande de poulet, haché ko ba mu sew. Waaw, na sew daal, lu mu gën a sew rek gën a baax, na sew ruuc. Soo amul machine nag, nga jël sa temps rek, jël sa paaka, haché ko ba mu sew, macha Allah. Fekk yooyu yëpp nag, raxas bi moo jiitu, parce que lekk tamit boo koy dugal ci biir dafa war a sell. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am ay wey yu gudd, ñu koy dagg. Suñ ko mënul di dagg, ñu wut ay gants takk ko, wala ñu xool daal nuñ koy entretenir daal, ba nga xam ne daal lekk gi ñuy togg daal, ku ko tiim daal wala ku ko lekk daal, doo am benn problème ci sa biir. Waaw, parce que biir tamit lu ci dugg rek génn, lu ci dugg taw bokk ci rek dafay génn. Mu ngi noonu. Waaw, comme niñ ko waxee rek, boo haché sa viande de poulet, râpé sa carotte, raxas ba mu set, râpé sa carotte, def sa germe de soja bi, ah, jël sa champignon bi, boo ko xoojee lu mat une heure de temps nag, ba pare nga dindi ko. Boo ko dindi, am na yu dëgër yoo xamante ni baaxul a lekk, nga dindi ko, tegee ko nele. Haché yépp nag ba mu sew, haché ko ba mu sew ruuc, def ci sa bool. Mu fekki ginaar gi, fekki carotte bi, fekki soble si, ah, nga jël viande kii bi, vermicelle chinois bi, dagg ko ba mu sew. Waaw, mun na bañu sew ruuj, mais nga dagg ko dagg yu yem. Waaw, yëpp rek moom tam mu dem rejoindre bool ba rek. Yaa ma gën a xam, def say assaisonnement, ah, def say sel, def sa poivre, piment, yaa xam daal noo koy assaisonné daal, ba nga xamante ni nit ki daal dina ko mën a lekk te du ko indil benn loraange. Ñu bañ a mel ni man ci bëgg lu saf, parce que tamit nañuy sóor ñi nga xamante ni seen organisme bëgguñu lu saf, ñuy wàññi tamit saf-safal yi ak yenn bouillon yu bari yi, parce que amul lu ñu benn njëriñ. Wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu waxlee Yàlla rek, nañuy bàyyi bouillon yi tey def suñu sel yi nga xamante ni moom lañ ñu xamee, macha Allah. Mu ngi noonu. Jël sa benn nen def ci, jël nag mélanger. Booy mélanger tamit, nga jël sa sauce de soja bi def ci.
Waaw, parce que boobu mënu ci ñàkk. Nga jël lépp nag boole nag, mélange nag, mélange ba mu baax. Waaw, mélange daal ba lépp jaxasoo daal. Waaw, ba jaar yoon, nga tegee ko nële, jël say galette nag trempé ci sa biir ndox. Waaw, dootul aajo sax def ci ndox bu tàng, ndax parfois nga def ko ci ndox bu tàng, galette bi dem ba lemu wala mu lakk la, sa galette yàqu, te li nga bëggoon réaliser doo ko mën a réaliser. Léegi boo jëlee sa ndox rek def ci sa bool, jël say galette trempé ko ci, teg ci sa torchon, fekk lal nga sa torchon, jël say galette teg ci, tibb sa mélange nag def ci. Parce que lem bi nag c'est facile à faire, mais comme rajo la doo ko mën a expliquer, mais lem bi moom yomb na trop, wax dëgg fa neex Yàlla. Nga lem sa lem ba mu baax. Boo lemee nag ba au final nag, fekk amoon na farine, farine nga day am farine, dinañ laaj ci farine bi pour lan la, mais farine bi juste rek boo ko tegee, boo ko mélangé ak tuuti ndox, soo rouler sa galette ba pare, pour boo ko dugalee ci diwlin bi di ko saaf, pour mu bañ a ubbeeku, ngay jël tuuti ci farine bi nga xóoyaloon ak ndox, nga laal ko ci cat bi, lem ko, day collé. Xam nga farine colle la, day collé. De ce fait yow boo tegee sa diwlin di saaf, du ubbeeku di naan diwlin bi, te di nga am saaf bu rafet, saaf bu croustillant, macha Allah. Saaf bi tamit kazalika noonu la, boo tegee sa diwlin rek, jarul muy sens nag, sens ba kër gi yëpp di xam ne diwlin nga teg, na tàng rek. Waaw, à petit feu rek, comme niñ koy waxee, jël say galette def ci, saaf ko mu wow koŋ, sa papier yu set def ci, comme ça mu mën a absorber diwlin bi, nga xam ne li ngay lekk daal du am diwlin. Waaw, mu ngi noonu. Xam naa rek, xam naa kàddu yi jaxasoo na, te li ma wax yépp xam naa xëy na sax ñi may déglu ñoom ñoom ko gën a mokkal, mais rek ku nekk rek da ngay échange la daal, ku nekk da ngay indi, boo indee tey, bu subaa keneen indi, ñu ñuy jàng rek, macha Allah, mu ngi noonu. Xam naa rek ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Ah, xam naa soxna Astou, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, wax dëgg Yàlla, defar nga ñu préparation bi ni nga ko war a defee, wax ñu niñ koy préparé ba macha Allah. Waaye kon buñ la déggee rek, mooy jeeg dëgg warul tayal, ndax xam nga li nga tudd ci neem yëpp dafa ànd ak ka nga xam ne du tayal, ndax boo tayalee rek, yaakaar naa yooyu nga tudd yëpp pour mu taxawee ko du yomb. Te waañ tamit boo koy dugg, danga koy dugg ak xol bu feex ak xol bu nàyyi, de ce fait que yow li ngay togg, wax dëgg Yàlla, koo ko jox rek, lépp luñ ci lekk, lépp lum ci lekk rek, day xam ne ki ka doon togg yéene la ko demee. Beneen bi tamit nga tudd gant, ah, tudd surtout wax dëgg Yàlla yi nga xam ne daal, parce que biir dafa nekk lu sensible, kon lépp luñ ciy dugal rek na nekk lu set, waaye na nekk lu sell. Beneen bi tamit nga ne huile bi buñ ko bàyyi ba mu tàng yenn tàng yi. Waa, jar naa wax, parce que des fois nga dugg ci kër ñitu rosi, wax dëgg Yàlla, dawlin bu mel ni lu doon tàkk, te yooyu dafa am jàngoro yoo xam ne mu ngi koy indi ci suuf te duñ ko xam. Kon tamit soxna Astou, buñ la déggee rek, moom mooy jigéen moom chaque jour rek ak plat bi nga war a indi. Ah, ba nga tuddee neem nag ba defar ko ba mu normal, ah, boo ko booleeg salade mu dem, waaye tamit boo ko boolee, boo ci defee sa ketchup, def sa mayonnaise, def sa sauce bu yem, sa genre sauce vinaigrette ak moutarde bu yem rek pour nga mën a am goût bi nga bëgg tamit daf ciy baax. Te comme ni mu ko waxee, mooy neem moom neex naa lekk te diisul, te wax dëgg Yàlla vitamine kese la, parce que yim fi tudd yëpp, macha Allah. Kon daal soxna Astou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne wax dëgg Yàlla disponible nga ko pour defal ñu li nga xam ne moom moo dellu ci plat bi dellu woon tey ci neem au poulet. Kontaan nañu lool ci yow, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla sàmm la te Yàlla aar la. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, di la jaajëfal bu baax. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, ba beneen yoon incha Allah, ci beneen émission ak ci beneen thème. Ñu ngi lay jaajëfal, soxna Astou.
Waa ami, ñu tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo kontaan, ñun ñi nga xamante ne ni tekkiw ñu dara démb ak tey. Waaw, nga ne rek dañu bëgg a bokk ak ñun plateau bi, c'est un honneur vraiment, ji am mbégte loolu. Waaw, di wax ne rek, ah, ñu ngi nii rek daal, ñu daal ay taalibe lañ rek, macha Allah, di jàng it. Waaw, parce que jàng du wees, comme ni ñu koy waxee, comme ni nga ko waxee ci togg gi rek, jeeg moom warul tayal. Waaw, jeeg moo war na fu ñu ko fëggee rek, même bu ñu ko fëggoon xaaju guddi sax, ne ko préparé ma lu ma lekk, mu jóg préparé ko. Waaw, lépp rek ak amour daf ci am solo, mu ngi noonu.
Bañ a mel ni man ci tayal. Waaw, da ci am solo daal, da ci am solo bu baax a baax. Ñoo la gën a kontaan bu baax amee, ñoo la gën a kontaan, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ak gudd fan. Yal na Yàlla defal jàmm seen équipe yépp, seen rajo bi it yàlla nañ koy dégg fu weesu fii, macha Allah. Di kontaan loolu, di leen jaajëfal yéen tamit bu baax a baax, di leen wax rek à la prochaine, incha Allahu rabbi.
Ah, xam naa soxna Astou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, yow tam si sa disponibilité. Ah, bañ la ko waxee hésité sax defuloo ko, te ku nekk xam na ne jamono dafa xat, xam na ne temps amul, waaye danga ñu ko nangul sans wax dëgg Yàlla hésité. Kon tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla barke, incha Allah. Am nañ kontaante lool ak mbégte. Ku la dégg ni nga waxee xam ne wax dëgg Yàlla xol nga ko joxee, kon yal na Yàlla fay la. Ah, xam naa rek ñu jaajëfal auditeur ak auditrice de près ou de loin. Wax dëgg Yàlla, commentaire yi ñu ngi koy jot, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen remercier, ndax yombul, yombul, parce que ngay def dara, ñi di ko partager, ñii di commentaire, yombul daal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ak mbégte di ànd ak yéen chaque mardi à partir de 19 heures. Ah, ñuy wax ak rek ba beneen mardi, ñu ñëw ak yéen ci beneen thème ak beneen numéro, incha Allah. Ah, duñu fàtte nag suñu wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di yembal liggéey bi ba mu yemb. Wax dëgg Yàlla, preneur de son yeeg caméraman yeeg, bàyyi ñu kenn, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Seen liggéey rafet na, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm leen te Yàlla aar leen. Kontaan nañ lool ci ànd ak yéen ci Jeeg ci biir këram.
TV Argentine, kumpa jeex na lépp lu jëm ci sa wàllu diine ak sa wàllu pénc.